Wa anzalnaa, nu wàcce nun Yàlla, maa an ndox, mina samaa mu bàyyi ko ci kaw, ngeen di ko gis. Yàlla nee na damaa wàcce am ndox mu jóge ci kaw. Loolu mas nga ko gis yow? Waaw kay, li muy doon doon gone gis na ko, ndax nawet fekk na ko fi. Buy taw gis ngeen ko. Ba Yàlla li muy def sëriñ bi daa leer. Day taw, ñëpp gis ne mi ngi taw. Jamono ba muy taw xanaa kenn deful ne xanaa sàmbaay taw. Ñëpp maasa ne jamono ji Yàllay taw. Te taw boobu moo yor jaam ñi. Wa nazzalnaa, noo wàcce, maa am mubaaraka, ndox mu barkeel. Ndox moo xam ne 3 weer lay am ak àll bi. Macha Allahu taala, bu mbay mi nangoo gis sëñ bi dëkk bi naat bi neex lool. Fa ambat naa, nu saxal, bihi ci ndox mi, jannaatin ay tool, wa habbal xasiidi ak pepp moo xam ne pepp mbay mu ñuy war a góob la, mbay moo xam ne egg na fu ñu ko war a góobe. Na lan laa si jublu man Yàlla na ci agsi léegi. Wa naxla, mu defaat ay tàndarma yoo xam ne baasiqaat, dañoo gudd. Mal Madina kub tàndarma boobu nga xool, tàndarma yu gudd gudd, baasiqaat yoo xam ne laxaa ñeen na leen talun, maanaa jebbi la cay njëkk a génn, nadidun mu rankaloo. Ñi xam tàndarma, lii Yàlla wax day leer fi seen bopp. Ana la su jublu yow Yàlla? Rizqan, mu nekk wërsëg, lil ibaad, jaam ñii fi nekk ci kaw suuf, mu nekk seen wërsëg. Kooku mu yor jaam ñi. Waax yee naa nu dundal bii ci ndox mi baldatam mayta, réew moo xam ne daa bekkooroon, ndox ñëw fa woon, borom bi wàcce am ndox, dëkk ba naat. Ndox moom yi nga xam ne moo wàcc génne gàncax, te gàncax amut aw jiw. Kadalika noonu lay demee alxuruj, mooy dekki ga.